Kooray njariñ moo di aw yiw, waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm Yàlla ak yonnen ba seenu ca pay.
Mbokk, salaamualeykum. Ginnaaw bi leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak ab lay naar. Mbokk yi, bisimila ci naafila bis bi yemook fukkeelu guddi ak juróom ci weeru koor. Bu nu sukkandikoo ci Xuratul Xayni bu Sëriñ Soohibu Mbàkke radiyallaahu anhu, naafila tey gi juróom benni rakan la, di ñetti sëlmal. Rakan bu ca nekk ñu war ca jàng Fatiha benn yoon, Isaa Jaa ba saar wa jeex benn yoon, ak Qul huwa Allahu ba saar wa jeex 35 yoon. Mbokk yi, bokk na ci ngëne li nga xam ni naafile gi làmboo na ko, ku ko jullee ni ñu ko waxee des na ko nangul ak julleem ak kooram. Naka noonu itam mbooleem lu mas a def ci aw ñaawteef des na ko soppil aw yiw. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Kooru jàmm.
Cabine Xelkom xéewal, Seydina Ousmane Sourang, borom jaaro bi. Yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet, listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram, dawal seeti Seydina Ousmane Sourang, borom cabine Xelkom xéewal. Seydina Ousmane Sourang, borom jaaro bi, ngeen mën ko fekk Dakar, Parcelles Assainies, unité 19. Wooteel ci numéro yi gaaw: 77 861 53 25, 77 861 53 25. Seydina Ousmane Sourang, borom jaaro bi, ngeen mën ko fekk Dakar, Parcelles Assainies, unité 19. Yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet, listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram, dawal seeti Seydina Ousmane Sourang, borom cabine Xelkom xéewal. Wooteel ci numéro yi gaaw: 77 861 53 25, 77 861 53 25.
Kooray njariñ moo di aw yiw, waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm Yàlla ak yonnen ba seenu ca pay.